Amati naa mbégte trop, kontaanati naa trop, parce que dafa am émission yuy dox mbokk, di ko takk, di ko seetali. Tey boobu laa am, émission boobu laa am tey. Xam nga, dans le passé am nañu ay Sénégalais yu fi nekk tey yu fédération malienne mën a décorer, la fédération malienne de football, parce qu'il y a eu des Sénégalais qui ont été un jour internationaux maliens. Ñu ngi fi, ñoom Alioune Diaw, ñoom Jean-Pierre Sène ñu ngi fi, ñoom Issa Camara, le gardien de but, Amadou Sey Douzaine ma nga ca woon, moo doon capitaine u sélection Sénégal bi fi jóge woon dem fédération du Mali. Ñooñu tey jii Mali mën nañ leen décorer. Mais am na beneen wàll, Mauritanie, parce que xam ngeen dañu nekk ci CHAN bi. CHAN bi mu nekk la première compétition officielle bu Mauritanie bokk. Ma ni lii c'est historique, et comme c'est historique, dañoo yëngal cocotier bi. Cocotier bi, bu ñu ko yëngalee, mënuñu bañ a dugg Ndar, simplement parce que Mauritanie, Nouakchott n'a pas été la première capitale. Ndar moo di la première capitale de la Mauritanie. Tellement vrai que Saint-Louisien bu ci nekk am na phrase bu nga xamee ni daf ko miinoon di ko dégg ci rajo ba, parce que la première radio mauritanienne était à Saint-Louis, ca Sanc ba, la première radio mauritanienne. Saint-Louisien bu nekk mën na wax rajo Mauritanie maa xattatu Ndar. Saint-Louisien bu nekk mën na loolu, rajo Mauritanie maa xattatu Ndar. Moo di lan? Rajo Mauritanie, kàddu gi di bàyyeekoo fii ci Ndar, parce que fa la rajo bi nekkoon. Ndar di capitalu Mauritanie. Première équipe nationale bu Mauritanie, ay doomu Ndar nekk ci. Kenn ci ñooñu laa indi tey jii, Dame Naam. Dame Naam, c'est le premier gardien de but de l'équipe nationale de Mauritanie. Su Mauritanie nekkee ci CHAN bi tey jii, Mauritanie ñu ngi koy découvrir. Mauritanie ñu ngi koy découvrir parce que bi muy joué, ñu nekk ci équipe bi tey juddooguñu 70, ñi ci équipe bi tey ñu ngi juddu après 80. Dame, ma bàyyi la nga nuyu waa Mauritanie, nuyu waa Sénégal ak Ndar bi nga xam ne cosaan. Ñu sóobu ci waxtaan wi nga xam ne tey jii dañuy takk mbokk, parce que émission bi tey jii Sénégal ak Mauritanie ko moom. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf waay, maa ngi sant Yàlla, di la gërëm, di ñaanal itam télé bi Yàlla yokk ko.
Jërëjëf naam.
Man doomu Ndar laa bu juddoo ci rue André Lebon.
Est-ce que.
Ci kër Hadji Malick Sy.
Est-ce que.
1940.
Est-ce que.
Et nekkaloon fa ak sama ay xarit ak sama ay am di jàmm. Waaw, parce que ànd naa fa ak Yérim Diagne, xamante nañu. Cheikh Madické xamante nañu. Ak ñeneen ñoo xam ne par exemple dama nekkoon ak ñoom. Ba 1960 ma dem Mauritanie.
Est-ce que.
Bu demee Mauritanie itam fa laa commencé sama carrière, parce que bon, Ndar nekkoon naa fa. Mais li ma fa doon dund ba équipe bu boobu duggaguma ci équipe yu mag yi.
Wax nga dëgg.
Bon, mais amoon naa âge bi, amoon naa talent bi. Bi ma waaw.
Ndar ñan nga fa jege woon pour xam ni nga xam ni fii di nga fa joué ji? Parce que xam nga Ndar presque équipe yëpp équipe bu famille. Am na foo xam ne boo fa dëkkee Avenir ngay joué. Fii boo fa dëkkee Guetté wala Réveil ngay joué. Fii Espoir wala Saint-Louisien. Ñan nga gënoon jege ci équipe?
Waa Guetté moom ma gënoon jóge.
Guetté.
Guetté, parce que amoon na fa suñu benn mbokk boo xam ni sori yoowuñu woon. Ñu naan ko Mbeng.
Du Mbeng.
Du Mbeng.
Demi centre ba.
Mu ngoog.
Moom Ismaïla ñu doon peeru arrière centre ba.
Voilà, parce que kooku dañu jógee woon lool. Waaw, te itam xamante woon ñu.
Wax nga dëgg.
Waaw, mu doon itam ku mënoon, ku aayoon ci défense.
Mbeng.
Waaw, Mbeng.
Mbeng ak Ismaïla, seen défense boobu.
Wallaay wallaay.
Ah, défense bu marche nekk à droite.
Voilà, ñooñu bokk nañu ci nga xam ni par exemple waroon naa mën a dugg ci fekkoon ne maa ngi woon Saint-Louis, doomu Mauritanie.
Oui.
Waaw, mais après bi ma demee alors, parce que fa laa commencé sama carrière.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg naa.
Carrière nekk fa, fa tabarakallahu, ba am gis-gisu talent yoo xam ne par exemple may na ma ma dem équipe nationale.
Nga dem équipe nationale bu Mauritanie.
Bu Mauritanie.
Ci laa jëm si léegi. Kon Dame naa ma ngi nii, yéen waa Mauritanie, kii moo di seen premier gardien de but équipe nationale année 70. Li indi waxtaan wi tey moo di fait bi am di historique CHANu Mauritanie bi. Ma ni kii foog Mauritanie tey jii def fenêtre sur le Sénégal, parce que Ndar dafa nekkoon capitalu Mauritanie. Boo yëngalee di nga fa fekk ay doomu Ndar yu doon sol maillot bi. Kon daam, ma dellu si ci yow. Noo demee Mauritanie au début des années 60?
Waaw, au début comme ñun ci daara lañu jóge woon. Jàngee ci kër Hadji Malick, sama papa jàngal ma. Bi ma amee 20 ans, alors boobu wàcc na Alquran. Après sama beau frère jëlee ma Ndar pour yóbbu ma Nouakchott. Alors ma demee otam ci départ bi, dama def métier mécanique, def ko 2 at. Après di jógee foofu ñëw congé Saint-Louis, def demande affaires étrangères. Après bi ma retourné sama congé, ñu accordé ma kii bi, ma nekk affaires étrangères. Def lu mat ay 6 mois, 7 mois. Ñu affecté ma à la présidence. Alors fa laa nekk continue di liggéey comme chauffeur. Et nekk ci itam famille Makhtar Ould Daddah.
Ah ndeysaan, président Ould Daddah.
Ould Daddah.
Nekkoon dans sa famille.
Fa laa nekk même le jour coup d'état bi. Fekk na ma maa nekk permanence.
Ak le président de la République.
Waaw, permanence fa laa nekk ba le lendemain. Après ñu libéré ñu ne dem leen ba nouvel ordre, ba bu ñu régler seen situation. Après bi Moustapha Ould Salek ñëwee, aussitôt par exemple dañu woowaat. Ñu delluwaat. Ale di liggéey suñu liggéey normal. Donc ñu maa ngi foon ci jàmm, ndaxte wax dëgg ne Yàlla, considération bu mag laa fa amoon. Ñu ma yëgoon lañu, te itam ñu ma sàmm la ci affaire boobu.
Wax nga dëgg.
Alors di kontaan itam ci Mauritanie, ndax fa la sama njaboot yëpp juddoo.
Sa doom yëpp Mauritanie?
Sama doom yëpp fa lañu juddoo. Di ci kontaan lool sax, ndaxte dañ ma doon traité comme ku dëkk ca dëkk ba.
Doomu Ndar Mauritanie.
Waaw.
Doomu Ndar bu nekk Mauritanie.
Ñu baax lañu. Ñu yaatu lañu. Ñu xam àdduna ñu itam. Waaw, parce que képp ku nu Mauritanien jiwu rek, da nga xamul kuy Mauritanien.
Wax nga dëgg.
Waaw, parce que kenn ku ne nag dafa am loo xam ni moom nga bëgg.
Wax nga dëgg.
Waaw, ñu bëgg seen bopp lañu, mais ñëpp nit lañu itam.
Wax nga dëgg.
Bu ñu xamee ni yaa ngi ci loo xam jub rek. Ñoom yaa ak ñoom benn.
Yaa ak ñoom benn ngeen.
Waaw.
Gaa ñi, Dame Naam laa leen indil tey jii may defaale actualité. Ñu ngi ci CHAN bi. Mu nekk doomu Ndar bu dem Mauritanie ba nekk fa le premier gardien de but de l'équipe nationale de la Mauritanie. Léegi je reviens à ton club de la Mauritanie. Fan nga joué en Mauritanie, Dame?
Waaw, joué naa ci sama premier club, section une lañ ko doon wax. Section
Nous sommes toujours ban année? 60?
Ay ci 60, mën nga ni 65 ans.
60, waaw.
66.
Waaw.
Après bu ma fi jógee, dama dem ASPTT.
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 Équipe bu yàgg la, ASPTT.
Équipe la boo xam ni itam ay cadre dafa nekkoon. Amoon nañu sax benn milieu terrain boo xam ne ñu ngi doon wax Chaperon, moom Ndar la dëkk.
Chaperon Ndar la dëkk.
Ndar la dëkk.
Chaperon dëkk te njigéen.
Ma ngoog.
Chaperon.
Chaperon boobu.
Mën fu teel mën football.
Ku mën tim football, moom poste la woon liggéey, mais ku mënoon milieu terrain la.
Chaperon.
Ma ngoog, jeex na. Kooku ci équipe boobu, équipe la bu dëgëroon boo xam ne année boobu dafa représenté équipe nationale.
Wax nga dëgg, ASPTT.
ASPTT.
Bu
Nouakchott. Nouakchott. Alors ci temps boobu ci la ñu entraîneur bu naan Mansour Fall yóbbu en Gambie.
En Gambie.
Waaw.
Ngeen dem fa tournoi.
Ñu dem fa benn tournoi. Alors football ak ca temps biri biri.
Ci waxtaan yëg naa ni Demba Mbaye mës na la fekk en Mauritanie.
Demba Mbaye fekk na ma Mauritanie, parce que d'ailleurs dañu xaleel ndoo mais ñu Alors am ci équipe nationale, am na ci benn maanaam ci équipe ASPTT bi. Match boobu ñu amoon ak Gambien yi. Moom ay godaasam sax laa footballé.
Godaasu Demba Mbaye.
Moom laa footballé.
Kon dafa indaale woon daal moom.
Moom dafa ñëw ba ñëw amoon équipement, daf daan ñëw entraîner ci Mais seulement yàggul Mauritanie.
Ah si. Mu waaw, mu dellu Ndar.
Donc Demba bi mu dellu see Sénégal yàggul.
Ah, d'accord.
Ay un an ak yooyu nga dëkk équipe nationale.
Oui.
Alors.
Oui. Championnat Mauritanie, ñaata équipe la woon à l'époque, au milieu des années 60?
Waaw, parce que xam nga ci biir capitale bi rek amoon na ci lu mat ay six clubs.
ASPTT.
ASPTT ngi ci woon, section 1, section 2. Bon, boo demee par exemple, amoon na équipe bu na boo xam ni camp de garde la, ñoo ko.
Ksar, fu ñu dëkk ñoom?
Lixar moo di presque boo dee wax da nga naan moo doon capitale bi. Fa la ci def avant capitale bi, parce que am na différent xëy na ay 3 kilomètres wala.
Gannaaw loolu yaa équipe yi nekk ak Jouge.
Ak Jouge.
Atar.
Atar.
Ak Nouadhibou.
Rosso, Nouadhibou.
Rosso.
Waaw, yooyu yëpp ay équipe yu am doole.
Ñan fi dikk ñëw comme entraîneur?
Bon, entraîneur amoon na yoo xam ni am na fa benn tubaab boo xam ne militaire woon. Ñu naan ko Terrier.
Terrier.
Waaw, kooku def na, amee na équipe nationale. Alors maa ngi rappelé aussi que ni Père Bangoura, Guinéen.
Arrière droit au Guinée.
Def na def na Mauritanie.
Yëgoon naa séjour En Mauritanie.
Waaw, amoon na fa benn équipe bu naan Entente.
Entente.
Waaw, moom yoroon na ko lu yàgg avant muy retourner kii. D'ailleurs maa ngi rappelé même bi ma arrêté sama carrière, am na sama benn xarit bu naan Ndaw Babacar.
Ndaw Babacar.
Dafa ni ma: dama ma bëgg nga ñëw ma yóbbu la ci benn équipe. Ma ne ko: man gardien de but laa, nan laay nekkee entraîneur te aw ma diplôme, aw ma dara? Mu ne ma: waaye mais am nga expérience boo xam ni ci wàllu entraîneur yi nga dajee ak li nga daj ci football, daa war mën a diriger équipe boobu.
Wax nga dëgg.
Alors maa ngi fàttaliku benn voyage yu ma Wade.
Où ça, en Mauritanie?
En Mauritanie. Mu yóbboon fa comme commissaire match.
Waaw, commissaire match.
Ma yor ko di ko conduire. Alors mu ni ma daam am na ku ñu sifflé ni ma: yow da nga am benn équipe booy entraîner. Ma ni ko: effectivement, am naa benn équipe bu naan Entente. Alors mu ni ma: dinaa la jox benn programme boo xam ni da nga ci entraîner sa équipe.
Ah, très bien.
Ma ne ko kooku dana ma arrangé.
Si si.
Alors ndeysaan mu defal ma benn tableau. Ma ne ko nag dama am benn joueur boo xam ni ku aay la, mais dafa taayal. Mu ne da ngay def benn maanaam terrain boo xam ni da nga koy def limite, da ngay limité.
Terrain bu tuuti.
Bu tuuti.
Da nga koy yóbbu ci terrain bu tuuti.
Nga limité wu, nga def lu ngay def ay camp. Non, da nga leen def par exemple léegi ñuy def rek ay passe. Par exemple li ma expliqué.
Terrain réduit.
Voilà, c'est ça. Passe, bu la joxee bal bi, bul def contrôle. Aussitôt parce que calé. Alors bu mu jógee foofu, mu ne par exemple nga def benn contrôle passe. Mu ne ma aussi par exemple yóbbu leen ci dune de sable yi, nga defal leen circulation de balle.
Ah, tu vois.
Alors mu ne kii taayal kii dina daw te du ko yëg.
Oui.
Ndax c'est que ballon baa ngi roulé rek. Dafay daw.
Espace réduit, ballon bi day dugg ci moom.
Mais sérieusement pare laay bi ma defee année boobu équipe boobu, joueurs yi seen bopp bi ñu ñëwee dañu ma bi ñu commencé def entraînement ba léegi ñoo ngi soog entraîné.
Musuñu def entraînement bu neexee bi.
Waaw.
Léeg-léeg joueur wax loolu. Gaañu mi ngi nii, daam naam laa leen indil tey, muy gan gu ma neex. Parce que précurseur la, apôtre la. Émission bi dañ koy xool ba Mauritanie, te waa Mauritanie tey jii ñu ngi janoog mbokk mu ñu xamul, parce que dafa jógee bu yàgg. C'est le premier gardien de but de l'équipe nationale de la Mauritanie. Ci lii ñu nekk nag moo ko indi. War nga xam ñoom Birama Gaye, ñoom Sidey Idri ak sama xarit Youssouf Fall.
Wallaay wallaay.
Ñooñu de war nga leen xam.
Wala bu baax a baax baax, parce que footballoo nañu.
Ah, tu vois.
Seydi Idri footballoo nañu mu doon.
Sidey Idri, am na benn moment Sidey Idri, c'était l'un des meilleurs libéraux en Afrique.
Jeex na, ku aayoon ci ballon, ku mënoon dribbler.
Sidey Idri.
Idri.
Birama Gaye dafa nekk ñaari équipe nationale, football ak basket.
Football, basket.
Léegi sax dafa doon arbitré.
Ah voilà, mais kooku moom amoon na ci xam-xam ci bal boo xam ni lu ko neex mën na ko def ci bal.
Birama Gaye.
Birama Gaye.
Si si.
Du amul woon maanaam. Mais bu téye bal daf koy assuré ba nga xam ni ku ñëw dana la liquider facilement ci xam-xamu football.
Très technique, très technique.
Waaw.
Moo tax ma laaj la ñooñu, parce que gëm naa ne ak Tatum.
Taatum, xam nga moom basket la doon def. Waaw, alors def na. Moom mooy tam yoroon na équipe bi foofu. Waaw, ñoo ñëpp fa tabarakallahu. Moom kii lañ daal ci football, parce que dafa amoon équipe bu dëgër laay.
Wax dëgg, yan dëkk nga def ak équipe nationale Mauritanie bi? Yan dëkk nga dem?
Waaw, man daani ko à part capitale bi, dem nañ benn yoon Nouadhibou.
Nouadhibou.
Nouadhibou, Rosso nag. Déplacement yi beneen, parce que coupe nationale bi mun fa daan yóbbu.
Waaw, d'accord.
Waaw, parce que par exemple Bu déplacement amee, dañuy dem Rosso football yi ko ak yooyu.
Dame, à l'époque, jouer en Mauritanie dana jafe parce que autorités yi bëggaguñu woon football. Yéex nañu bëgg sport.
Voilà, C'est ça. Booba xam nga ko ba xawul woon développé noonu. Amul jiitu ci ñoom. Moo doon dëkk bi ñëpp xam ko. Moo taxoon football bi xaw am retard foofu. Mais nag amoon na autorité yoo xam ni bëggoon nañ ko.
Wax nga dëgg.
Ñoo xam ni bëggoon nañu football bi trop, mais li ci waroon pour équipe bi dem teel dem, booba gaa ñi talaguñ ko. Parce que booba
Dame, danaa la yóbbante ci lenn. Loolu xam nga ko. Man xam naa ko. Parce que ñun ñaar ñoo bokk dëkk Ndar. Tey jii Mauritaniens yi, j'ai envie de leur dire: le footballeur du cinquantenaire ma nga Ndar. C'était le premier Mauritanien bu jouer dans un championnat régulier en dehors de la Mauritanie, qui s'appelait Oumar Fall, mais Ablaye Naar moo gën a siiw.
Wallaay.
Mu joué Saint-Louisien, kooku aussi war nga ko xam.
Waaw, bu baax baax bu baax bu baax, man xam naa ko. Ablaye Naar, Ablaye Naar xam naa ko.
Ablaye Naar.
Ablaye Naar xam naa ko bu baax a baax.
Joué na sélection Saint-Louis, joué na Saint-Louisien, même bi Saint-Louisien di gagné Coupe d'Aoyof en 1959, moo leen indi Dakar.
Ouais, c'est ça, parce que boo ko feetoo, parce que am na dañ ko daan tuddee naar bi.
Naar bi, waaw, parce que xam nga
Ablaye bi sax duñ ko wax demee naar.
Voilà, parce que xam nga naar la ci papa ak yaay.
Voilà.
Moom soo ko xoolee rek xam ni naar.
Voilà, c'est ça. Mu mënoon football.
Ah si, Ablaye Naar.
Mënoon football.
Ablaye Naar bi ñuy waxtaanee mag Dame Naam moo nekk nii, gis ngeen ñi taxaw, moo nekk deuxième sur votre droite. Fii nag Bissau la en 1948, sélection Saint-Louis dem ca. Comme ci Ablaye Naar laa doore, ci gauche Mody Diallo moo fa nekk, ci gauche Ablaye Naar. Après Mody Diallo, Ablaye Naar a taxaw noonu, Mambay Cissé nekk ci wetam, ci wetu Mambay Cissé Ablaye Diagne, gannaaw Ablaye Diagne Bira Taw Ndiaye Prom moo taxaw noonu sur votre gauche. Ñi jonkan ci suuf du Diouf Tom moo nekk noonu sur votre gauche, gannaaw du Diouf Tom Kalfa, gannaaw Kalfa Jibi Gueye assurance moo nekk noonu ci gauche Jibi Gueye assurance, Camara Maguette di Walter Sok Ali moo nekk nii ci gauche Walter di goro ci Khalil Sok Gueye, Kader Ndiaye ci gauche Sok Ali, ki jonkan nag ci gauche Kader Ndiaye di Bekay Gaye. Bekay Gaye mii jonkan sur votre droite moo di Papay Badou Gaye ngeen xam ci Linguère ak Jaraaf, mënoon football. Kii sélection Saint-Louis baa ngi nii ñuy waxtaanee Ablaye Naar. Ablaye Naar mii su Mauritanie dee wut le footballeur du cinquantenaire, moom la. Waaw, gëm naa ni photo bi dafa mag le football mauritanien, c'était en 1948. Waaye yéen waa Mauritanie, kii moo di seen footballeur du cinquantenaire. J'ai envie de dire le plus saint-louisien ou le plus sénégalais des Mauritaniens, wala simplement le plus mauritanien des Sénégalais, Abdoulaye Naar. Te bi Saint-Louisien di gagné Coupe d'AOF 1959, moo leen indi à Dakar. Nous sommes le 3 mai 1959. Keroog moo leen indi, moo photo ak ñoom bi Saint-Louisien di waaj a dem au coup d'envoi. Photo baa ngi nii ma leen di wan. Ablaye Naar bi ngi nii nekk à l'extrême gauche ci ñu taxaw ci gauche, ci seen gauche yéen, moo taxaw nii keroog bi Saint-Louisien di finale Coupe d'AOF. Kooku ci gauche am nag di Souleymane Diop, di papay Amadou Diop, suñu jarbaat ba ca service comptable bu RFM. Amadou, sa papa ngi nii, parce que bi Saint-Louisien di finale si Coupe d'AOF, équipe baa ngi nii, ñoom Ama Diaw, ñoom Loma Dieye, ñoom Wali Ndiaye, ñoom Amadou Sey Douzaine, Oumar Ndiaye. Saint-Louisien bu 1959 ngi nii bi ñuy final Coupe d'AOF di ko gagné contre Modèle de Lomé le 3 mai 1959. Ablaye Naar mii moo leen indi ici en civil. Moom laa wax tout à l'heure, le plus saint-louisien des Mauritaniens, le plus sénégalais des Mauritaniens ou le plus mauritanien des Sénégalais. Mauritanie, seen footballeur du cinquantenaire mu ngi nii, te gëm naa ni di ngeen ko mës a teral bis, parce que seen histoire yéen Mauritanie dafa lié à celle de Saint-Louis. Abdoulaye Naar, footballeur mauritanien à Saint-Louis avec la Saint-Louisienne ici en finale de Coupe d'AOF.
Comme man sama carrière ni ma ko defee.
Waaw.
Moom bosam noonu la ko defee, parce que dafa ñëw, dafa nekk Saint-Louis. Def fa léppam.
Waaw.
Alors man football.
Man football. Nekk Saint-Louisien.
Nekk Saint-Louisien. Voilà.
Du Diouf Tom. Kader Ndiaye.
Kader Ndiaye.
Doudou Sao.
Wallaay wallaay.
Ablaye Sey Moro, Papa Karim Sey.
Wallaay wallaay.
Saint-Louisien boobu la Ablaye Naar Fall def. Yéen Mauritanie, su ngeen doon wut footballeur du cinquantenaire, c'est Oumar Fall. Mais Ablaye Naar, xam naa nag bottul Ablaye bi, xëy na dàkkantelu papaam la.
Waaw.
Mu war nekk Oumar Ouldu Abdoulaye Fall.
Waaw, c'est ça.
Football Saint-Louisien bi Saint-Louisien bi gagné Coupe d'AOF moo leen indi. Moom Ablaye Naar Fall. Te comme tey jii Mauritanie dafa commencé émerger, un premier championnat d'Afrique, dañ dellu ca néeg bu njëkk ba moo Dame, yaa ngi doon suivre sortie équipe bu Mauritanie bi.
Waaw,
maa ngi koy xool, yaa ngi leen di xool, lu muy def ci yow?
Waaw, dafa lu bare laay bàyyi, parce que loolu dañu ko wut ba tàyyi mu soog ñëw. Alors te ñu doon amoon itam yéene xale yi gënoon am. Liggéey waaw, lu ñuy wax na par exemple loo yàgg bëgg rek.
Waaw.
Daa ko masa daa ci masa.
Daa ci masa am dara.
Daa ci masa am dara.
Waaw.
Mooy xale yooyu par exemple tey jii ñu mag ñee ko doon jéem. Mais demuñu woon.
Et puis nee naa c'est logique. Parce que xale yi nekk tey ci équipe nationale Mauritanie, stade ba fa nekk moo leen mag.
Moo leen mag fuuf.
Stade ba 83 la, xale yi amuñu 31 ans.
Amuñu ko.
Waaw, moo leen mag.
Dafa leen di mag fuuf, parce que boo gisee par exemple équipe bi ñu njëkk am, ah safrula, terrain bi ñu njëkk am Lik Sarr la woon.
Terrain Ksar.
Waaw, parce que Lik Sarr, parce que moom mooy premier capitale. Parce que fee dafa nekkoon ay lignes de sable, ñu tabax ko pour mu nekk capitale bi.
Oui.
Après ci la yëpp dem foofu.
Oui.
Ah.
Oui.
Parce que par exemple booba temps boobu Mauritanie, li ci ëppam mi ngi Saint-Louis.
Oui.
Waaw, rajo beeg finance publique beeg yëpp mi ngi woon foofu.
Oui.
Bon, ñu demee ba toog ba ci quelques années la yëpp déplacé dem Ndar.
Wax nga dëgg.
Ak seeni ay cadre.
Wax nga dëgg.
Waaw, alors noonu la affaire yi tourné.
Mais Dame, boo dee seetaan Sénégal Mauritanie, bandoo ni ku gañe baax na.
Waaw, parce que foofu itam laay dina am benn affaire boo xam ni dana ma ci frappé, parce que dama dégg koo xam ni bien avant may dem Mauritanie, daf ma intéressé woon.
Da nga bëggoon Mauritanie avant nga fay dem.
Dama bëggoon Mauritanie te Yàlla tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que seen rajo rek laa doon jàpp.
Ma xatatu Ndar.
Seen rajo rek laa doon jàpp.
Kaddu googu doomu Ndar bu nekk mën na ko.
Waaw.
Rajo Mauritanie, ma xatatu Ndar, moo di rajo Mauritanie, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndar.
Waaw.
Ñu koy déglu nag ñun comme ni ñuy dégloo rajo Sénégal. Boobu rajo.
Waaw, xam nga foofu, boo ko gisee par exemple Sénégal yi ñoo ko doon.
Ñoo ci nekkoon.
Ñoo ko doon dugal, ñu dundee noonu.
Waaw.
Parce que comme rajo bi mi ngi Saint-Louis. Après ñoom ñu indi ko ci seen.
Rajo baa nga ca sanc ba.
Waaw.
Ba léegi waa Ndar dañ naan rajo Mauritanie.
Waaw, parce que laaj boo ko seetee ba ci biir Mauritanie Sénégal.
Yàgg na.
Pour leen teqalee dafa Am loo xam ne dex rek la.
Dafa yàgg, dafa yàgg. Maa ngi fàttaliku, gis nga li Ablaye Naar def ak Saint-Louisien. Amoon na benn équipe bu ñuy wax Onze Diable ci Sundoon.
Onze Diable, Onze Diable.
Ousmane Keita.
Wallaahi.
Barat Bey. Ñoom Fall Samba Sall.
Wallaay, wallaay.
Jumeaux yi, Julaki ak Remeter.
Voilà.
Amoon nañu benn naar bu nekkoon seen biir bu ñu doon wax Ahmed Wagara.
Tamit bu gàtt. Nga
Ahmed Wagara moo dàq football Maradona.
Gis nga Ahmed.
Waaw.
Pour te dire que ni temps boobu ma koy gis, mu ngi Mauritanie.
Boobu mag Mauritanie.
Gis nga moom nekkoon na koo xam ni pour nga amal ka dàll, problème la, ndax tànk yi tuuti.
Dafa tuuti woon Ahmed Wagara.
Da ngaa fekk xale bu tuuti nga àbb ko dàllam, bu ko solee mu ëpp ko.
Ahmed Wagara, yow nag xam nga Ahmed
Te noonu lay saay saayoo woon ci football.
Xam nga Ahmed Wagara. Oui.
Ku mën ndeysaan, ku baax. Waaw, ku baax a baax a baax.
Oui.
Wallaay.
Ci sa coéquipier yi nga nekkaloon en équipe nationale, tu les as en tête, yaa ngi leen di fàttaliku?
Waaw, parce que am na ci Waaw, am na ci ñoo xam ni vraiment maa ngi xool photo bi, ñu ci bare seen turu dem na, mais ñu ci bari itam.
équipe, première équipe bu Mauritanie. Amoon na ci ay doomu Ndar yi bare woon nañ ci.
Si, amoon na ay doom Ndar, mais équipe bi, maanaam équipe nationale ba bii ma la wax, daanaka ñi ci nekk ñëpp ñi ngi nekk ñi ngi ay mën nañu ne peut-être ñii tukulóor la, ñu wolof lañu, ñu naar bu ñuul lañu.
Oui.
Ah, par exemple ñi ci ëpp ñii ngi Mauritanie, ñii ngi jógee Atar. Ah, parce que ñii ngi nekk ci Nouakchott bi. Parce que boo gisee équipe bi noonu la tëddee woon. Ay Mauritaniens ñoo xam ni par exemple ay nit ñu ñuul lañu woon.
Waaw waaw waaw.
Par exemple amoon na ci benn koo xam ni Koppa lañ ko doon wooyee, Ahmed kii dafa fàtte naa dàkkantal bi, mais moom tam Bu weex tàll la.
Naar bu weex tàll la.
Ci ndey ak baay, parce que magam sax moo doon premier directeur kii bi kii ak safula directeur protocole Makhtar Ould Daddah.
Ah, d'accord.
Waaw, muy ñu naan ko Moulay Wul Hassan.
Moulay Wul
Waaw, moo doon premier directeur protocole.
Oui.
Rakam boobu moom nekk ci photo boobu. Ñu naan ko Koppa.
Bi nga retraité, pourquoi nga ñibbisi?
Waaw, ñibbisi bi daanaka ci événement Mauritanie la.
89.
Waaw, 89. 89 laa ñëw.
Mais yow soo bëggoon des de, parce que xam nga ku doon football équipe nationale Mauritanie, boo génnee ci mbedd mi daañu la xam.
Waaw, bu baax sax am ñu ma kii woon lañu, mais comme dama ci situation événement bi metti woon na metti goo xam ni dama xam ni par exemple lu 3 fan ak 3 weer bu ko réglé.
Wax nga dëgg.
Te lu nekk daf ciy xaj.
Te lépp lu Voilà, parce que loo xam ne par exemple am na ay dee yu kenn xamul.
Dérapage yi mën na ci lu nekk daf ci xaj.
Yooyu da Da ngay Voilà, c'est ça.
Dee ci erreur. Dee ci erreur.
Léegi ci temps boobu moo tax ma ni, parce que sama maa ngi moom sama deux femmes yu nekk foofu ak sama njaboot yëpp.
En Mauritanie.
Waaw. Pour te dire laay même sama am na sama doom.
Mais ñoom sénégalais la ñu, say soxna?
Waaw, ñoom ñëpp seen.
Fii nga jógee ànd.
Mais am na ñoo bu tolloo naa leen sax kayitu juddu Mauritanie.
Ah, amoon nañu nationalité.
Ñoom amoon nañu.
Yow amoon nga nationalité.
Waaw, man maa amul woon nationalité.
Ah, d'accord.
Waaw, mais ñoom amoon nañ ko.
Ñoom amoon nañ.
Ay sama doom yëpp.
Waaw.
Fa ñu juddoo te amoon naa seen papier.
Waaw.
Waaw, am na sama doom boo xam ni le samedi la juddu, dimanche ma dem hôpital retiré ko ak yaayam, lundi di histoire bi. Donc kooku talul ñuy wax naa dañu koy rayal xar ak yooyu.
Waaw.
Sama doom boobu.
Waaw.
Alors mais bi ma toogee une semaine, ma yóbbu sama ay copains ñu tofli xale bi.
Ñu tudd ko.
Tudd ko. Ma ne leen nag léegi préparé leen ngeen ñibbi. Alors Yàlla def ci sutura ci temps boobu frontière bi tàng, yëf yi tàng na yooyu, mais pour laay Yàlla dimbale na leen ba ñu jàll sans problème ak seen ay bagages.
Est-ce que
Waaw, Yàlla def ñu sutura bu rëy. Bi ma toogee man continuer di liggéey, alors nekk fa pendant une semaine, alors on dirait que dañ ma rek: Jógal dem, parce que affaire bi du yem fii.
Jógal ñibbi.
Alors aussitôt rek maa ngi ak sama oto ñëw ba aéroport, sama collègue yi nii ñuy waxtaan, ma leen boo man daal damay dem. Après am na ci ñu jooy lay.
Bi nga ne da ngay dem.
Waaw.
Ndeysaan.
Yow foo jëm? Yow waxuñu la bokk la. Am na ci benn directeur protocole boo xam ne dafa ne ma, dama ni ko dama ñëw, ni ko dama am lu ma soxla. Mu ni ma lan la? Ma ni ko daal, ma ni ko noonu, ma ni ko daal dama bëgg nga toppatoo ma ci avion yi ma dem.
Mu ñibbi.
Waaw. Mu ni ma yow bokkuloo fi, yow fii nga bokk.
Ndeysaan.
Waaw, ma ni ko waaw, mais xam nga affaire yi comme.
Waaw. Kenn mënu ko contrôler.
sama Cosaan du fii, kenn mënu ko contrôler.
Wax nga dëgg.
Ak yooyu kii ma loolu paaru.
Jógee Mauritanie.
Jógee Mauritanie.
En 89.
En 89.
Ba léegi.
Waaw, en 89 ba léegi maa ngi Dakar.
Mais yow àggagoo de, parce que xam nga Ndar nga déparé woon. Bi nga ñibbisee Dakar nga ñibbisi.
Waaw, bi ma ñëw Dakar, parce que comme amoon na fi ay mbokk. Ma ne dama ñëw pour jëm toppatoo nan laa mën def pour mën a liggéeyaat.
Ah, d'accord.
Waaw, mais Yàlla def itam comme amoon na suma benn xarit bu naan Babacar Touré, boo xam ne ma Nouakchott la ñu xamante.
Waaw.
Bi mu ñëwee aussitôt rek 3 mois, sama xel dem ci moom.
Wax nga dëgg.
Ma gis journalam. Ma woo ko.
Wax nga dëgg.
Mu doon nit ku baax. Itam ni ma temps ni ma journal bi vraiment soxla wuñu ay kii yooyu, mais yow mënu ma la bàyyi.
Est-ce que.
Ma ni ko nag dama bëgg dem seet sama waa kër, parce que ma ñëw léegi dew ma Saint-Louis.
Woo dem la Saint-Louis.
Mu may ma xaalis ni ma demal, boo retourné nga jaar ci man. Yi ma ñëw mu ni ma wutuñu woon kii, mais yow da ngay toog ñu dimbalante.
Est-ce que.
Waaw, noonu la ma vraiment moom tam encadré ma, ma nekk ak moom, liggéey ak moom pendant 12 ans.
Encore.
Waaw, soogum di arrêté.
Soog a arrêté.
Waaw, di ko gërëm di ko sant moom tam ci ndimbal boobu mu def, parce que yombul.
Wax nga dëgg.
Yombul nga jógee ci situation noonu ak métti bu mel noonu.
Wax nga dëgg.
Gis ko la jàppale ci loolu.
Wax nga dëgg.
War nga am ngërëmam.
Wax nga dëgg naaw.
Waaw.
Gaa ñi, tey ji Dame Naam laa leen indil actualité bi nag moo ko indi. Ak Sénégal dañu yàgg ànd. Nee naa leen doomu Ndar bu nekk xam na rajo Mauritanie maa xattatu Ndar. Moo di kàddu gaagee bàyyiw fii ci Ndar, maa xattatu Ndar, parce que ñun ak Mauritaniens yi dañ demoon ba duñ leen duñu dañ doon fàtte ni Mauritanien lañu. Évidemment Saint-Louis a été la première capitale de la Mauritanie. Loolu dafa yokk doole ñu gëm Mauritaniens yi ay Sénégalais lañu. Waaw, loolu yàgg na. Moo tax keroog bi ñuy qualifié jaar ci Sénégal pour dem, ma ni lii Yàlla moo ko programmé. Bu Mauritanie waree am teraanga, foog mu jaar ci doomu Sénégal. Teraanga ju Mauritanie war am, dana jaaraat ci Sénégal. Waaw, parce que yàgg nañu di ànd. Sénégal daan représenté Mauritanie à l'Assemblée territoriale. Kaddu Mauritanie, Sénégal moo daan jël wax au Mauritanie. Kon logique nag bu Mauritanie di am teraanga vers l'Afrique, mu jaaraat ci doomu Sénégal. Bu ñuy tàggoo, Dame Naam, le premier gardien de but de l'équipe nationale de Mauritanie, tey jii ci Mauritanie am na ñu koy gis pour la première fois. Ay doomam a nga fa. Doomam ya fa nekk tey jii daañu fier ci seen papa. Doomam ya fa nekk di Mauritanien, gëm nañ ni du ñu xëy cëpp.
Ay Mauritaniens lañu parce que seen papa moo jiitu ci équipe nationale bu Mauritanie. Bu ñuy tàggoo, Daam, nooy tëjee waxtaan wi?
Waaw, di sant Yàlla, di gërëm Mauritanien yëpp.
Est-ce que
Di leen ñaanal jàmm, Yàlla def ko ci réew mi. Di équipe ba Yàlla yëkkati ko ba ñu yëkk ci finale Coupe d'Afrique.
Amin, amin, yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla def.
Man nag dama leen supporter ci CHAN bi. Vraiment da nga sentir ni gan lañ.
Dëgg la, dëgg.
Xoolal seen match ak Gabon. Bi mu desee 5 minutes, ñoo mëne 2-1.
Wallaay, wallaay, wallaay.
5 minutes, Mauritanie mène 2-1 devant le Gabon. Mujjee 4-2. Seen match Congo, penalty lañ jël.
Ah, tu vois.
Terminé à 10.
Tu vois.
Boobu tamit. Ah.
Waaw, kon xam nga première kii la rek, ni ñu ko waxee rek moo di kii.
Waaw, sooy soog a dal. Dal bees la.
Dal bees la.
Dal bees la.
Alors mais équipe boobu war nañ ko bàyyi xel.
Oui.
Parce que plus tard dafay nekki.
Dana màgg.
Day màggi.
Si si.
Te gis nañu ni lépp loo xam ne kii na dal na Sénégal.
Oui.
Loo xam ne par exemple équipe boo xam ne mën na di fakkatalu.
Participation bu honorable la Mauritanie def.
Mais
Waaw.
équipe boobu.
Seen match Burundi, xoolal ci arrêt de jeu yi.
Waaw.
Ils ont pris le but qui les élimine ci arrêt de jeu yi.
Oui, c'est ça.
Te booba temps ñu ngi janoog ñu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bon, ils perdent contre le Burundi un but d'écart, contre le Congo un but d'écart. Ils ont mené 2-1 contre le Gabon, boobu de 5 minutes, ils perdent par 4 buts à 2. Tey jii bu ñu leen ne le premier gardien de l'équipe nationale de Mauritanie vous encourage. Yéen a ngi ci yoon.
Wallaahi.
Dana leen ne.
Ñoo ngi ci yoon, ñoo ngi ci yoon, bu ñu découragé.
Oui.
Parce que football moo mel noonu.
Moo mel noonu.
Mais buñ ci jàppee rek, daan leen dégg.
Daañu ñëw, incha Allah.
Waaw, daañu finale Coupe d'Afrique.
Daañu ñëw.
Man lu ma leer que ni Mauritanie am na capacité loolu. Parce que ay xale yu mën football depuis 1960 ba fii ñu toll léegi, ay footballeur rek a fa nekk.
J'étais surtout malheureux pour l'ancien président de la Ligue de football de Nouadhibou, Saloum Fall.
Saloum, Saloum.
Qui est un vieil ami à moi.
Saloum Fall.
Ah.
Saloum Fall.
Waaw, Saloum.
Wallaay.
Ñoom Birama Gaye, ñoom Idrissa Sarr, l'arbitre.
Wallaay, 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 Idrissa.
Il m'a envoyé un message l'autre jour, kontaan ci waxtaan wu ma def.
Parce que moom il est de Rosso.
Idrissa Sarr.
Idrissa Sarr.
Oui.
Waaw, ku xale bu baax la.
Idrissa Sarr.
Parce que.
Youssouf Fall qui est un cadre de la Conféges.
Oui, c'est ça.
Ah, Birama Gaye international, Sénédri.
Sénédri.
Nee naa leen Sénédri bi nga ko defee entraîneur dindi ko, da ngeen yàkkamtoo rek, mënoon ngeen ko fa bàyyi.
Wallaay, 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 ku am talent wu national.
Jërëjëf.
Parce que ku dal la.
Jërëjëf.
Waaye di nuyu itam sama boo xam ni dañu defandoo lépp, ñu naan ko Béy di Kulbali.
Ma nga foofu.
Ma nga moom, ma nga fa ak famille am.
Waaw.
Di nuyu itam jabaram Aïda Kayta.
Jërëjëf.
Ñu nga moom kooku moo ma doon Mar.
Gilmar.
Gilmar.
Gardien de but bu Brésil.
Brésil.
58.
Voilà, kooku moom. Gilmar.
Mënoon nga góol ah.
Ba c'est
C'est le meilleur gardien brésilien de tous les temps. Xam nga Brésil daaw ñu am góol bu baax.
Mosuñu ko am.
Mais Gilmar baaxoon.
Gilmar moo baaxoon.
Waaw.
Moom du sama tur.
Wax nga dëgg.
Moom Béy di Kulbali. Gilmar rek la ma.
Jërëjëf.
Ba fii ñu toll Gilmar la.
Oui.
Di la Ci émission bi.
Jërëjëf. Yow yaa ko moom, Dame.
Yàlla Yàlla wéral la.
Yaa ko moom émission bi.
Dëgg la, dëgg la, Diaw.
Saint-Louisien, sénégalais bu nekk premier gardien équipe nationale Mauritanie. Bu Mauritanie day dajeek Teranga, dañ la ciy jiital.
Dëgg la Diaw, jërëjëf Diaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Di nuyu nag sama correspondant ba Mamadou Niang, sama xarit ya fa nekk ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Ah, maa ngi leen di wax tout à l'heure nii dama fa garder de vieux souvenirs. Ñëw naa Mauritanie, dugg hôtel, ñu ma doo fay. Ma bañ, ñu ni ma doo fay.
Ndeysaan.
Bu la neexee nag nga génn ñibbi, ne doo fay. Teraanga mënul weesu loolu.
Wallaay, wallaay, ñu
Au nom de quoi? De ce qui nous lie à la Mauritanie ak traitement bi ñu doon def ci équipe nationale Mauritanie. Ñëw ñu ni ma doo fay. Daam, jërëjëf.
Jërëjëf Diaw.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Tey gëm naa ne di nga dellu Mauritanie.
Incha Allah Diaw.
Pour distinction.
Jërëjëf Diaw.
Parce que tey jii bu Mauritanie émerger surface, daañu dellu gannaaw ni ana mag ñi fi nekkoon démb.
Dëgg la Diaw.
Mag ñooñu yaay jiitu.
Dëgg la. Dafa
Yow mu nekkoon la pierre angulaire de la défense, à savoir le gardien de but.
Jërëjëf Diaw. Jërëjëf.
Dame Nam, retenez son nom, vous Mauritaniens, di ngeen ko soxla un jour. Dame Nam, premier gardien de but de l'équipe nationale de Mauritanie. Doom ji dafa bëgg Mauritanie ba dafa des. Babacar, maa ngi lay nuyu. Tey tu as des raisons d'être fier de ton père. Te tey jii gëm nga ni Mauritanien nga parce que sa papa moo la jox nationalité pour avoir gardé le but de la Mauritanie. Dame, jërëjëf.
Jërëjëf Diaw.
Yàlla ñu jataayaat jataay boo xam ne bi yoon Mauritanie lay doon.
Allahumma Diaw, jërëjëf Diaw.
Ma bàyyi la nga nuyu leen.
Waaw, jërëjëf.
Tàggu leen, dégg nga daal.
Waaw, li ma ci dégg nag barewul.
Mën nga ci wax tuuti ñu dégg, ñu dégg.
Waaw, asalaamaaleykum ya ahlul Mauritanie, ana saxaltu fi Royas fi Nouakchott. Kon maa ngi nuyu mbokku Mauritanie yëpp. Di leen ñaanal jàmm. Di ñaanal seen président, yal na ko Yàlla Mottali liggéeyam, di ñaanal Sénégal jàmm ak salaam. Diggante Mauritanie ak Sénégal benn lañu. Foo jaar ndox la.
Wax nga dëgg.
Foo jaar ndox la.
Wax nga dëgg.
Amul dara leen séparé. Kon yal na Yàlla yokk seen jàmm ñoom ñëpp.
Nga dëgg.
Et équipe ba, yal na ko Yàlla yëkkati.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam bi di très di ñëw. Bu kàddu gi jibee nga yëg ni kii mbokk la.
Wallaay, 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 wallaay.
Jërëjëf Dame, jërëjëf Dame. Naam, moo ñu nuyu si tey jii ci ñëwoon démb, premier gardien de but équipe nationale de Mauritanie. Ma indi ko nag, waa Mauritanie gis ko ni ñu bëgg a TFM di ko topp. Ma jox leen tey seen papa ju ñu xamul woon. Te gëm naa ni dana dellu Mauritanie pour ñu décorer ko pour service rendu au football mauritanien. Kon boo gaa ñi ñëwoon démb ngi tey, ma leen di gërëm ci cofeel bi ngeen am ci émission bi, di leen jox rendez-vous ci beneen jotaay.